Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di wax sax ay yàlla fi jàmm yàgg. Démb nag sama combat bi démb dama kaa préparé, jóge naa sama koñ, sama waa koñ ci ne ma, sama waa koñ sagal na ma, waa passé ñëpp ñëw nañ, def naa li may def fas ba may dem démb damaa demee pour indi ndam. Def naa démb 17 saafara ak 15 bite saafa yu ndaw. Boobu ma jógee sama kër la sangoon naa 10, ma dem foofu seddaay bi jàpp ma, ma karamp, ma def samay SW, def samay affaire, ñëw fas yéene jël ndam yi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ne ma gis fa ñoo xam ne ñoo ko sama xel nekkoon sama ginnaaw, ku si ma ne Awa Balde, ma gis Awa Balde ànd ak Pawlish Mbaye. Awa Balde si àdduna man la ànd, fu mu dem la ànd. Tey xam na ma xam-xam boo xam ne moom mooy loolu, ma xam ne carrément ñoom nañ maa xeex. Gis ma ne Bijou Ngoné tam ñëw, li ma conseil, li mu conseil Pawlish Mbaye bokkul. Conseil Pawlish Mbaye ne ko Ouzin Keita bu ko may fu mu naat, bu génnee saako la topp ko, topp ko, ne ma carrément bu topp Pawlish Mbaye, boo ko mbéjee génnal. Def affaire yoo xam ne def affaire yëpp mu def affaire yoo xam ne daal, maanaam def affaire seytaane yoo xam ne maanaam daal def affaire fumiste yoo xam ne dafa def loo xam ne maanaam daal lu kii commune daal, commune ma wax wala li ma Pawlish Mbaye bokkul commune. Ma songu Pawlish Mbaye, daal di mbéj ko génn. Pawlish Mbaye naaw, xam nga dama def opération, fu sama opération bi nekk fu la tëb mbëkk pour di ma song. Moo tax ma màtt lex bi, moo tax ma màtt pooj bi de bu de man yéene woon naa ko dem loo xam ne ma dajoon dambar bi sa war a koy bi dama koy ŋaañ, dinaa ko def lu soxor de bu na som ne incha Allah. Man Ouzin Keita gis naa kilifa yoo xam ne dama woon jox xaalis ne may jàppale, kenn jàppale ma. Ku si man Omar Sow kese moo ma jàppale, Abasir Ka, ku si man ni Jaaj Mbay, ñeneen ñu bëri lu ñu wax defuñu ko, ak ñoo xam ne xaw ma leen, damay jóge sama dama gis sama compte ay xaalis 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 ñi di ma yónnee de bu na som ne man Ouzin Keita fa Pawlish Mbaye duma ko mës a baax, ndax démb damaa def ma métti dama sa sama sutura laa am. Man li nga xam ne moo tax Sénégal bëgg ma muy sama wàllu opération la Pawlish Mbaye bu bëggoon daaj. Kii duma ko bàyyi, kii dinaa ko fekk, kii dinaa ko sotti nday asib. Non, Pawlish Mbaye laa na laa ko de, bu ma benn kilifa ñaan Pawlish Mbaye dinaa ko def loo xam ne dina dégg à mort.
Waaw, ñoom ba ñu woote bisu mën woote daane boo bëggee seen contrat, boo bëggee seen contrat.
Yaa looy woowee kii kii xamoo ne yaa ngi fi de.
Oui ma, oui ma,
Yow loo woowee kii doo fi.
Ay yow si àdduna xool mbay, yow man mën naa dem sans ko ma sax, yow mën naa dem sans man maa sa gàllaaj bu lay
Yow maay sa gàllaaj bu lay aar. Yow maay sa gàllaaj bu lay aar. Yow maay sa gàllaaj bu lay aar.
Maay toog ko mais.
Yow maay sa gàllaaj bu lay aar.
Oui ma, xam naa ko mais man dem naa pare ba taxoon naa pare ma Fii nga dugg Europe ñu ne sa ndey na la ba tax.
Waaye dama Màkka. Aw dama am
Eh ma taxaw fële sànn.
Waaye daan naa la, door naa la, door naa la, daan naa la.
Mat naa sa ndey.
Matt waaw.
Ma koy vraiment naka.
Am ko matt bi garaaw.
Ay génn su ma woo ak sama bakkan yaay bu ñu ay fen la, kon yàlla yàlla fay ma, kon yàlla yàlla fay bu ñaaw du ma wax sama yaay fen, dama bëgg sama yaay. Laaj ko bii su ma nañu woo maam appel bi man woo nañu woo Pawlish Mbaye.
Mais yow daanu woo sax.
Oui, ma woo bi ma ne damaa woo, xam nga ñu waxtaan man xam musuma man du ma def nit lu bon. Man li ma wut sëriñ dama aar sama bopp, man dama tey ñu bañ a malak. Waaw, dama def lu bon, yow man dama def nit lu bon. Ma gis Seydina Muhammad, barke laa ilaaha illallaah, barke Seydina Muhammad, sa mën naa nekk.
Am nga suul sama ndey.
Barke laa ilaaha illallaah, maa la mun parce que maa la ëpp doole, maa la dàq xele. Ma ay bisu ko moo woote après ay bi moo tax ma ñëw bis moo woote après trois man yow ak beneen xabir mu ne Ouzin Keita Pawlish nga may déglu, Abdoulaye Mbaye Ba mu may déglu, mu daan ne ko def leen commune ngeen am yeneen contrat.
Loolu moo tax ma def maas ay ne dégg man ku mu daan song ma ne xas nga xuus damay dellu mu maa dellu ginnaaw.
Bokk li lamb la.
Barki sama ay mooy ay danga naan lii mooy dëmm, lii mooy da ngay ànd ak kàmm yaa ngeen ko def. Ay yow wuy ma, ay mooy yow wuy ma, dem na fi Mbuur ñu ko ma monté, ñu dem suuf yow fépp la mën naa lekk. Barki Seydina, barki Seydina, mun naa la.
Sénégal tey day gagné de.
Benn.
Incha Allah.
Dafa neex.
C'est
Waa koñ ban? Waa koñ ban? Joxal suñu Cheikh Sam day jox suñu Cheikh.